Salut mes amis, yéen a ngi sama seen YouTube Makhfé des astuces en wolof. Dafa am benn astuce bu ma leen bëgg a wan si koo xam ni da ngay connecté wu si benn wifi. Léegi wifi bi may connecté wu, dama bëgg a xam mot de passe bi, c'est facile pour ma xam ko. Léegi damay ñëw, ma daal di dugg si wifi bi. Su ma duggee, après damay cliquer si biir. Ma duggee, damay gis fu mu bind partager. Léegi damay bës kon si fi mu bind partager. Léegi su ma si bësee, dama si fekk lu mel nii. Léegi après ma def benn capture d'écran. Su ma defee sama capture d'écran, après damay dugg si capture bi. Léegi après mu nekk photo. Léegi photo bi kon, ginnaaw man lu noir li rek laa soxla, damay dagg photo bi nii comme ça. Léegi gis nga, comme nii may def. Ginnaaw man lu noir li rek laa soxla, léegi dama koy dagg, dama koy dagg. Gisoo, comme nii rek ngay def, c'est facile ah. Gisoo, c'est comme ça. Léegi boo ko daggee ba pare, après damay enregistrer photo bi. Enregistré naa ko. Léegi damay génn, ma dem Google Chrome. Su ma dikkee Google, damay bind sexing org. Sexing, c'est comment c'est écrit? C'est comme ça. Da ngay def Z X I N G espace org, comme ça, O R. Léegi su ma ko bindee pare, damay recherche. Léegi gis nga, ma recherche, mu indil ma, ma daal di. Léegi su ma ko indilee, damay cliquer, ma daal di dugg. Léegi su ma duggee comme ça, ma bàyyi mu daal di recherche. Léegi su ma duggee comme ça, ma bàyyi mu daal di recherche. Gisoo, c'est comme ça. Bu duggee léegi, daf may indil choisir un fichier. Damay dugg kon fi ñu bind choisir un fichier fii. Su ma duggee, mu indil ma fichier, ma dugg sama fichier. Léegi su ma duggee, photo bi nga xam ni bi ma ko capturé moom daa dagg, boobu daa jël. Du ma jël bi nga xam ni moom daa capturé. Léegi bi nga xam ni bi ma capturé pare moom daa dagg, moom daa jël. Léegi su ma ko choisir ba pare, damay ñëw fii, ma def nii, gis nga, pousse mu jëm si wet bi. Léegi su ñëwee, damay bind fii valider. Léegi après man ma daa di bës valider. Léegi su ma bësee valider, dina ma indil mot de passe wifi bi. Gisoo, fii la, muy nii, mot de passe baa ngi nii. Léegi fii la, mais maa si kii ndax dafa am ay sàmbeen ak ay siiseen yu ma dëkkal yoo xam ni mooy loolu. Suñ duggee gis mot de passe bi, day xaw a kii. Gisoo, c'est facile nga xam mot de passe wifi bi ngay connecté wu te doo si am benn problème. Waaw, maximum de partage, ngeen jàpp si rek, yéen a ma gën a xam yeneen ñu ngi ñëw.